Fi amul ñaar.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Fadel Barro, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di la gërëm ci teewaay wi. Fadel Barro, candidat nga ci élection yi ñu dëgmal, bëgg nga cee nekk candidat di élection yi ñu rafal njiitu réew mu yees ci Sénégal. Bokkoon nga ci ñi sos Y'en a marre, waaye fi mu toll nii li nga jiite mooy mouvement citoyen bi ñuy woowee Jàmmi Gox yi, ngeen tuddee seen bopp les Jàmmistes. Yaa ko jiite. Waaye itam ci wàllu Afrique am na lu ñu naan plateforme Afrique yi, yaa ko jiite itam. Yaa sos Maison de l'alerte, protection des lanceurs d'alerte. Nga nekk itam consultant international en géopolitique panafricaine. Ñu ngi lay gërëm kon ci teewaay bi. Candidature bi, dossier bi, foo ci toll déjà bala ñoo sori?
Waaw Babacar, permettre d'abord ma nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci déglu RFM Matin, ñi nga xam ne dañuy jug de bonne heure, maanaam le bonheur, nekk ci oto yi, nekk ci di leen wax massa ci embouteillage yi, mais surtout ci poussière bi nekk fan yi Ndakaaru. Dossier bi ñi ngi ci dossier bi, dossier de candidature bi mi ngi ci. Xam nga dafa am benn phase bu nga xam ne moo gën a yomb, mooy collecte. Am phase bu gën a jafe, mooy le traitement. Soo ko seetloo tey, ñiy déposé bëri Mooy parrainage yi.
Mooy parrainage yi.
Traitement bi nag ci la ñu nekk. Traitement bi dafa am ay jafe-jafe yu bëri bëri yoo xam ne, xam nga, booy collecté ay carte d'identité muy ñëw, bind bi, communes yi, yooyu yëpp dafa nekk ay complexité yoo xam ne pour nga traiter ko comme il faut dafay jël temps, temps bu garaaw. Moom la ñu nekk ci liggéey boobu te di ci am yaakaar, xam ne fan yi ci des mooy, waaw, incha Allah daal dina décisif quoi.
Ngeen jàpp ne collecté ngeen lu bëri. Est-ce que ngeen jàpp ni itam traitement ba ngeen def dana jaar yoon ba ñu mën a jàpp ne mbir mi mot na?
Loolu mooy enjeu bi. Xam nga li ma yàgg sosoo ak Sénégalais yi, du ma def ay fausse déclaration. Dinaa jéem a góorgóorlu boog ba du am fausse déclaration, ndaxte stratégie bi ñu jël ñun ci suñu plateforme yi depuis le début mooy fexe ba bi ñu gisee erreur yi nekk ci bind fiche bi ak nga traité waat ko, jafe-jafe yi muy indi.
Daal Kundo bi ñu rey sa maam, xam nga cay
ak 2000 yi ci sept régions yi. Nga am carte d'identité yu baax. Suñu option moo nekkoon ñu bëgg a parrainer, ñu envoyé seen carte d'identité, copier ko recto verso, yónnee ñu ko. Bu ko defee engagement la pour éviter doublon yi, parce que di nga gis nañ lu nekk ci parrainage ñoo xam ne loolu xam naa ne état war na ci xool nu mu koy defee, parce que da ngay gis ne ku nekk ngi jug, ñi nañ indi lu nekk ba dañu ubbi benn chantier boo xam ne encore une fois de plus dafa am ay opérateurs politiciens yoo xam ne dañuy dajale ay carte d'identité, mun nañ ko jaay 20, mun nañ ko joxe fu nekk. Donc pour que nga am lu wóor, mu wóor la ne li ngay def nii baax na, da nga koy traitement bi mu laaj dafa rigoureux. Te ñun, xam nga li ñuy liggéeyee, ay suñu équipe yi, ay xale yi, ñoom Mohamed, ay volontaires lañ, dañuy toog rek di ko liggéey pour que mu mucc ayib. Liggéey boobu ci la ñu nekk.
Mais est-ce que loolu du la faute aux politiques, à ñi nga xamante ne ñoo soobu ci langu politique bi, ndax sensibiliser wu ñi nga xamante ne ñoo di citoyens yi, ni loolu ab délit la, parrainer ñaari nit?
Xam nga problème bi mooy Non, suñu politiciens yi de manière générale dañ leen a autoriser lu nekk ci réew mi, lu nekk, parce que boo jëlee kaawu déclaration yi, mais boo jëlee ci dans la vie lambda, nos politiciens dañu dem ba ñoom dañu am droit ci presque lu ñuy wooyee benn impunité boo xam ne ñoom mun nañu autoriser wu lu nekk.
muy indi ay doublons.
C'est-à-dire li ma lay wax nii lu simple la, mais dafa complexe, parce que dañuy dem ba xoolatuñ ci, xoolatuñu. Gis nga affaire données yi, suñu données yu réew bi dafa mujj ba nekk marché. Ku nekk jël di jël di dajale di teg di teg teg fii. Contrôle bu mu laaj, mais temps bi mu laaj sax pour ñu joxoon ko askan bi ñu comprendre ko, amu ci, amu ci. Donc problème la boo xam ne je pense que c'est un problème du Sénégal, dañ ko war a lijjanti, ñu régler ko. Bu ñu génnee ci bii, je pense que dinañ xool nan la ñuy fexe. Liñ jublu woon ci parrainage yi, ñun boog ci jàmmi si, dañ jàppoon ne c'est un premier contact avec l'électeur, dajeek électeur bi, wax ko lan mooy idéologie ak idéologie Jàmmi Gox yi ba ñu xam ko. Loolu ñun moom ñu ngi koy wéyal. Pour man liggéey boobu mu ëpp solo. D'ailleurs, quelle que soit date bi ñu joxe, travail boobu dinañ ko continuer, continuer di collecter yoo xam ne pour que au moins ñi nga xam ne chance bi ñu am entrer en contact avec les électeurs pour leen expliquer lan mooy undu suñu doxalin, incha Allah daañu ci nekk.
Parrainage, dossier ci dossier bi la bokk, caution ci la bokk, 30 millions yi nga xam ne moom la ñuy laaj, bari na, bariwul? Loola itam dajale ngoo koom ak noo ko defee?
Xam nga démarche bi ñu jël mooy ne Yàgg naa ko wax, nu ñu mun ne ñoŋ-ñoŋal ba am parrainage yu doy, noonu la ñuy ñoŋ-ñoŋalee ci ay participation sénégalais yi ba teg aussi 30 millions yi. Te ñaar yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne fan yi ñu jëm ni naa la wax nañ daal fii ba le 26, dernière date ba 0 heure, incha Allahu rabbi.
5 fan day des.
Waaw, 5 fan moo des. Bëri na, bëriwul, waaye liggéey bi nga xam ne moo ñu tax a jug ci élection yi du pour date butoir la élection yi kese. Élection yi, fexe ba góorgóorlu indi ci liñ ci indi ci réew mi, nit ñi dégg ko, moo ñu ëppal solo. Waaye fexe it ba am dossier boo xam ne bu ñu ko tegee, incha Allahu rabbi, loo ci tegg dem xaybu.
Ñaari élection yi weesu fal njiitu réew di 2019 ak 2012, yaa ngi woon ca geneen wàll ga, nekk ci Y'en a marre di xeex. Tey yaa ngi bëgg a yóotu réew mi. Lu tax nga bëgg a nekk président Sénégal?
Lu tax suñu génération jug di ut nguur? Loolu mooy question bi, parce que ut nguur baa ngi koy wax fan yi yëpp ne leen bu fekkee ne dañu seetlu ne réew mi 30 at yi ñu mujj wala lu ko ëpp sax, sénégalais yi à chaque fois bu ñu góorgóorloo ba wëccu dara pour am réew mu bees, maanaam bëgg coppite niñ buñ bëgg dëgg-dëgg ci réew mi, boo ko seetloo 2000, boo ko seetloo 2012, à chaque fois ba ay nit ñu bëri da ciy dee, politiciens yi ñoom ñooy organiser waat seen biir rek, capté ko, téye ko. Bu ñu ko téyee, bu ko defee ñu nekk ci benn ping pong boo xam ne kenn du xam lu muy niru. Buñ ci génnee, réforme ak changement yi nga xam ne dëgg-dëgg moom la askan bi soxla duñ ko am, parce que politiciens yi dañuy ñëwaat rek defaat seen recomposition des fi. Loolu lañ bëgg mu soppeeku. Naka la mën a soppeekoo? Ñu tegal leen benn candidature boo xam ne.
Doo politicien léegi am déet? Li ngay def ni du politicien.
Non, man li ñuy woowee politique ak politicien nekkuma ci. Sama ñëw ci langue politique bi dafay continuer engagement bi ma jëloon, bi nga xam ne sax bi may nekk sax journaliste, nekk ak yéen ci terrain bi. Sama conception journalisme utewul lool ak li ma dugaloon ci Y'en a marre, maanaam fexe ba li ëpp ci ñun yeewu ba mën a ba réew mi gën a mën a ñoŋ, parce que bu ñëpp comprendre rek di nga gis ne dootuñu mun naxe gi dina wàññeeku. Loolu moo ma indi ci langue politique gi. Civisme ak citoyenneté, maanaam li ñuy tekki ñun suñu civisme ak suñu citoyenneté mooy yar ak teggiin gi nga xam ne dañ ko war a waxtaanee ci fu pépp fu réew mi lépp, fexe ba préoccupation sénégalais, maanaam seen soxla yi ak seen jafe-jafe yi, ñu di ko poser ci espace public bi. Loolu moo ñu dugaloon ci langue gi. Démb ba tey wàccuñ ci, jugee ci désordre ak indiscipline bi nekk ci réew mi. Léegi nii tey jii boo waree am benn émission boo war a commencé 7h40, boo jógul 1h30 avant, te même ak loo jege-jege am attaa nga tardé. Ndax lan? Suñu jikko yi ci espace public bi. Yooyu noonu dañ ko war a moom lañ di waxtaan, war a waxtaanee ci politique, mais kenn du ko waxtaanee ci politique.
Mais loolu aussi muy ci politique yi, boo duggee ci langue politique kay da nga koy bokk ak ñoom.
Non.
Ndax citoyenneté, civisme ak yëpp, politiciens yi manqué wuñ li nga xamante ne warul nekk ci ñoom.
Non, bu nekkoon ci ñoom ak ni mu waree, mooy maanaam li xam nga civisme ak citoyenneté bu tekkiwul dara, mais boo ko doon tekki ci suñu réew dëgg-dëgg, ci suñu cosaan, dañ naan laan yar ak teggin. Yar ak teggin googu bu nekkoon ci dëgg-dëgg politiciens yi comme ni ñu ko yaakaaree, dëkk bi du doon waaj a lakk barki démb, dëkk bi du doon waaj a tàkk.
Ah non, taal ngeen ah Y'en a marre ba nga ci nekkee, taal ngeen, toj ngeen ah.
Y'en a marre bañ ci nekkee, xale yi dañu croiser seen loxo, yëkkati ko ci kaw ne positive attitude ak abnégation. Bu ñu manifesté waan ba pare sax, Babacar, dañuy bale mbedd mi. Bañ nekkee ci làng gi doo dégg ñu ne xale yi tey bu ma jugee d'ailleurs, xale yooyu jugoon ne nouveau type de sénégalais, dañu changer comportement yi, dañu changer suñu jikko yi ngir réew mi baax. Boo demee ba xale yooyu jug ñu ne leen anti système, bañ jug ne système bi dafa war a changer, ñu jug dem ba ci biir gis ne xale yooyu ñoo takk tey ay kagul di sànni ay cocktail molotov. Dafa jot ñun ñoo ñu jugoon ñu jugaat fàttali leen ne jug bi.
Lu tax ba muy am tamit yëkkatiwoo sa kàddu ŋàññi ko loola, ay gatsa gatsa kii kagul ak attentat, cocktail molotov ci bus, ay bakkan di faatu?
Da nga naan ndax dégg nga ci Fadel Barro?
Loolu laay laaj.
Solo parce que gis nga lu nekk ak jamono ji nga koy waxee. Bu fekkee ne yow ci sa bopp xam nga ne Babacar, réew mi tolloon ngeen foo xam ne lii Fadel Barro di wax ak di ko doxalee, duñ la sax invité ci plateau yi nga wax ko. Amul fenn foo xam ne danañ la ci invité pour nga wax ko, parce que dañ demoon ba ci xëccoo gi li ñuy politiciens di naxee jamono ju nekk, comme démb ak barki démb, ñu topp ñaari nitu politicien, diw ak diw, diw ak diw, Karim Wade.
Est-ce que li ngay ŋaññ ci politiciens yi, ñi ci nguur gi la ak opposition bi, wala ci ñenn rek nga ko jëmale?
Non, ci jikko la, jikko la. Mi ngi ci opposition, mi ngi ci pouvoir. Lan lay pouvoir ak opposition di tekki Sénégal bu fekkee ne barki démb di nga nekkoon fii, tey nga ñëw fii, sa idda jeexagul nga ne opposition nga tuddee sa bopp? Xoolal ñi ngay wooyee opposition ci biir, ndax amul ñu fa gën a jege pouvoir. Ña ngay wooyee pouvoir ci biir ak ndax amul ñu fa gën a jege opposition. Pëccëxoo nañ, rëjëxoo nañ, jaxase nañ carte gi ba nga xam ne jikko ji moo soppeeku wut ci ñoom.
Léegi naka la ñuy indee ay jikko yoo xam ne ci politique da nga politique tey jii, boo bëggee politique te bëggoo fen, boo bëggee politique te mu naroo bu ñu la politicien nga sax nga saaga ki la ko wax, ndax sax lañ foog ne politique dem na ba nekk saltel nañ ko salte boo xam ne benn Sénégalais boo xam ne gëm na ay yenn valeurs yi.
Foog nga ni ku dul politicien mën ngaa jël réew mi?
Dina jot, dina jot kañ.
Parce que li tax ma laaj la ko, ku ne xam ne askanu Sénégal noonu la mooloo ci wàllu élection. Ñoom ay parti rek lañ xam ak ay politiciens yu jiite yooyee parti.
Léegi warta soppeeku.
Lu mën nekk moo tax ma laaj la. Est-ce que ñor na ngir
Ñor na xomm, gis nga.
Xel yi ak gisin wi soppeeku?
Suñu politiciens yi dañu tardel réew mi ci côté boo del jël ak domaine boo jël. Sénégalais yi ci seen góorgóorlu ak ci seen rëj-rëj ak ci seen bëgg réew mi soppeeku ña nga ca. Boo demee ci économie, boo demee ci sport, boo demee ci culture, boo demee ci lu nekk, boo demee ci liggéeykat yi, duggal ci agence yi, Babacar, nga xool, nga dugg ci direction yi, nga dugg ci ministère yi, nga xool ñay liggéey ngànk liggéey bi dëgg-dëgg, kenn xajalu leen ñu avancé. Ndax lan? Politicien ñoo ko capté. Ndax lan? Tey jii mérite ak talent amatul dara lu muy tekki ci réew mi, parce que sa capacité topp benn leader def ko Yàlla ak yonantu mu lay buuma ko bummi. Dem nañ ba loolu ak di ngay avaler ay couleuvre, maanaam di wan say li nga wëcc woon démb. Ñooñu noonu lañ gën a teg ci kaw ci xam-xam ak mën-mën ci réew mi. Loolu moo nar a yàq réew mi.
Ndax da nga jàpp ne kon politiciens yi, parti politique ñooy góomu réew mi?
Mais góom bu mag bi, Babacar, Georges, xoolal li xew fan yi, temps yi par exemple, débat bu ñu dugal ñun ñëpp mooy lan? Sonko candidat, Macky Sall, et cetera, et cetera. Ba fàtte nañu ne ñooñu ñiy utal justice, avocat yi di ci daw, même avocat yi nga xam ne ñoo yóbbu woon, toppoon Karim Wade ba Dowa, topp Khalifa Sall ba Rëbës, topp Karim Wade ba Rëbës, topp ñoo tey ngànkaat Sonko, ñu nekk ci débat boobu ba fàtte ne ci seen coow loolu noonu ñaata Sénégalais ci dee te kenn du ko tudd. Ana xale bu tudd Bounama Sempa Sagna, ñu rey ko mu am 12 ans, moom kan moo koy waxal ba mun a am liberté, ba ay waajuram yi nga xam ne dañu xëy ñàkk ko, kooku kan moo ko yëkkati ak nan lañ ko reyee? Moussa Dramé mi reyoon fële ca Ndofane, kan moo ko yëkk, kan moo ko rey? Sénégalais lambda bi ciy dee, kenn du ko waxal, kenn du ko lijjanti. Mais bu dee politicien bi la nag, Sénégal gépp jug, journaliste yi ñëpp ñu taxaw ne justice pour, justice pour. Mais kan la ñuy waxal? Cette justice là nga xam ne dem na ba nekk benn moyen de.
D'accord naa ak yow de.
Dem ba nekk Dem ba nekk benn moyen pour maanaam répression wala vengeance politique.
Tubaarkalla.
Mais ñi ci suuf di ci dee, maire yu ñu taal seen étal yi, xale yi doon góorgóorlu di ñoŋal ba am seen petite entreprise, def ci 3 millions, 4 millions, ñëw lakk ko di ko fourage mu jeex. Ñooñu kan moo leen defaral seen justice? Te nag dégg naa lu bëree bëri lu ñuy wax ci suñu juge yi, mais juge yi nga ca ngalaama, parce que nga nekk juge ci réew di atte réew mi nga xam ne rey nañ fa juge, daña ko reyoon ñu amnistie leen, même politiciens yi amnistie leen, ña reyoon juge bi taxaw nekk ci langue gi di continuer di wax. Juge bi naka lay attee ak sereinement? Dëkk bi foofu la ñu toll te politiciens yëpp ñoom.
Li ngay wax ni mi ngi mel ni dëkk bi simb la de, simb.
Waaw, ñooñu ci yóbbee.
Waaw.
Donc yoon ak justice, loolu moo tax ñun ñu dugg ci langue politique yi pour fàttali leen ne leen def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, mais ñii dee ñun danañ continuer nekk fii di leen engagé, parce que Sénégal mënut a mujj ni.
Mais est-ce que nit ñi itam, parce que bi ngeen doon wax nouveau type de sénégalais jamono yi ngay nekk ci Y'en a marre, est-ce que projet bi mujj naa sotti? Parce que ñi nga xam ne ñooy ñàkk seen bakkan, lu mënoon ñàkk la bu fekkante ne ni yeewu nañ. Lu tax nit ñi mënuñoo yeewu ne mbiru politique daanaka ku ci dee yaa perte?
Babacar, ñun sénégalais ñoo war a fexe ba mbiru politique ku ci deewa ci doo perte. Mais taxawaay Non, waruñ fa yegg, waruñ fa yegg.
Mais déggee war a mën a ñàkk nag.
Gis nga taxawaay boobu noonu, xam nga yaa ngi may laaj ci NTS. Man fexe naa ba man Fadel Barro ma nekk NTS, nga bañ ma dégg ci mbóosóor, parce que ku nekk da ngay sàmm si jikko. Damay wax toujours ne leen Yàlla sax bi mu wootee am na ñëpp gëmuñu ko. Man Fadel Barro su ma jugee ne nañ leen soppi, ñu changé, sénégalais yi bañ a dégg seen responsabilité. Man sama responsabilité mooy mbóosóor yeeg yëfu caaxaan yooyu naa fexe ba kenn du ma ci dégg, ba kenn du ma ci boole. Loolu mooy li ëpp solo. Mais tey jii, encore une fois de plus, taxawaay la, c'est une responsabilité collective. Ñun sénégalais yëpp ñoo responsable ci li fi xew. Babacar, xoolal suñu dëkk bi ni mu mel. Koo fi xajal sax ab kër ci bopp koñ mu tracé si ñeent, bu jël ci 4 mètre, 5 mètre ci mbedd mi, jël ko ne furax toog ci. Buñ paree di kaas naan politiciens yi deniers publics, alors que le denier public, ñun ci suñu bopp, suñu comportement bu ñu ci am moom moo gën a doon mboosoor. Dëkk bi mi ngi yëngatu, bëgg a dox, bëgg a avancer. Man damay dugg fu nekk ci biir Sénégal, góorgóorlu yi fi nguur gi def sax ci ay tali, ci ay truc, mënuñ ko waxtaanee ba xool nan lañ ko gën a ñoŋalee ba mu gën a yegg fa mu war a yegg, ba waa Dagga Sànqeek waa Salémata wala waa Thiamène Kër Amandange mun a jot ci xéwal giy wàcc. Xoolal tey nu ñuy waxee politique bi yemale ko Dakar. Effort yu ñu def ba def ko jam ñaajo, bu ñu ko góorgóorlu woon jël loolu noonu tas ko ci biir réew mi ba gox bu nekk gis ci seen bopp.
Dëgg la de.
Ndax danañ toll fi ñu toll ni tey.
Mais topp réewul coowal politique bi dem na ba du ñu waxtaanee dëgg-dëgg jafe sénégalais yi. Loolu mooy enjeu wu suñu participation ci élection yi.
Sa programme dafa tënku ci jikko yi.
Ci jàmm la tëkku, ci jàmm la tënku, parce que avant indépendance ba léegi, lépp lu ñu fi teg, dama jàpp ne fitna la, ay régime mu fitna, ay système mu fitna, ay justice su fitna, ay politiciens wu fitna. Naka la ñu fexee ba ñun suñuy mbaaxu maam te ñooñ bàyyi xaw ko caaxaanee? Parce que boo xoolee ñoom Cheikh Anta Diop liggéey ci réew mi, ñañ ko dénk ñoo dem jébbal ko ay politiciens yoo xam ne teguñu ko, kenn xamul fan la ñu bëgg a jëbee réew mi. Naka la ñuy fexee nag ba indi système boo xam ne jàmm la indi? Dañu soxlaatu di dénoncer.
Mais lan nga nar a dugal ci lekketug askan wi? Ndax ñoom itam loolu bokk na ci li leen yitteel.
Gis nga.
D'accord, jàmm ji baax na. Jikko yi war nañ koo soppi. Waaye am la nga xamante ne mën nga koo teg ci seeni loxo.
Dal, bu ñu amee dal ci réew mi, lu nekk mun nañ ko fental suñu bopp, ñu tabax ko. Su boobaa la ñu am économie boo xam ne dina porter suñu réew mi. Suñu programme bi yaatu na yaatu boo xam ne te RFM matin du fi xej, mais mun naa la ci jëlal benn cos bu ndaw a ndaw. Gis nga lu ñuy woowee l'économie du savoir, du savoir-faire, maanaam connaissance, xam-xam, alal jiñ ciy génnee ci à partir des industries créatives. Maa ngi liggéey ak ay jeunes, ay jàmmis yoo xam ne ci jamono ji dama leen di ooyee les magiciens, parce que seen loxo yi dafay mel ni dañ koy dugal ci ndox, buñ ko génnee comme magicien boobu nga xam ne buy siit mu ratax lool, nekk saabu, ñëpp mun ko jëriñoo. Naka la ñuy inventer, créer suñuy besoins yu ñu am, ñu indi ci xarala ak xam-xam ba nga xam ne buñ ko tegee dana nekk. Xoolal tey ji smartphone bi, ñaata lañ la ko jaayee? Fan la ci Sénégal toll? Fan la ci Afrique toll? Lépp lu ñuy consommer, nan la ñuy def ñun ba mun ko fental suñu bopp? Naka la ñuy indilee xale yi moyen ak xam-xam, accompagner leen ba ñu mun a fent, créer seen avenir bopp ci réew mi? Loolu mooy enjeu bi. Te loolu nag du rek danaa ñëw def fi ay tali, def fi ay, non, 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 processus la. Processus boobu xaaruñu ba jot nguur door ci nekk, ñi ngi ci déjà. Loolu mooy communauté jàmm si yooyu lañ nekk di fent ak ay xale yoo ak ay sénégalais yu ko comprendre, ñu jël temps qu'il faut parce que yàkkamtiwuñu. Encore une fois de plus, Babacar, Georges, réew dama koy wax toujours, njiit Yàlla moo koy fal, attaa ci nit ñi lañ koy utee. Booy da nga koy ut ci nit ñi, da ngay waxante ak ñoom dëgg, parce que bu la Yàlla naree fal, mu neex la ak mu naqari la, mu neex sénégalais yi, mu naqari sénégalais yi, da nga falu. Kañ Yàllaa ko xam. Comme loolu Yàllaa ko xam, yow li nga xam ne moo la war mooy sa gëm-gëm, sa gis-gis, sa vision, da nga koy wëyal, di ko doxal, di ko ruusal ci xale yi, den wax loo xam ne di leen ko dee, fexe ci élection yi ba nopp jot ci nopp gone yi, dee leen loo xam ne buñ ci jàppee dootuñ soxlaati génn Barça wala Barsaq.
Am na lu am solo itam ci réew, démocratie, liberté. Tëj gi ñu tëj ay nit ci kaso ndax yëngu-yëngu politique, am na yu ci jaadu, am yu ci tey xel. Ku ci mel ni Aliou Sané mi la wuute ci bopp Y'en a marre, vraiment nekkam ci kaso bi warees na cee def ak taxaw seetlu nag, wax dëgg Yàlla. Xamee sul lu tax rek.
Babacar, gis nga, libéré nañu libéré Aliou Sané, maa ngi koy dëgëral au passage, di ko soñu, di ko wax na gën a dund ak dignité comme ni mu nekkee di ko dundee ci jamono ci kaso gi, moom ak ñeneen. Gis nga Babacar, libéré, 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 libéré diw, ñaata at, ñaata décennie laay wax, buñ ne libéré ba ñu libéré diw, ñu bàyyi ko mu dem, amul benn justice, amul procès. Ñaata yoon lañ jàpp Guy Marius Sagna, bàyyi ko ci ay liberté provisoire? De épée de Damoclès bi mi ngi ci ñi nekk ci biir ci kaso gi ak ñi ci biti ñëpp, parce que jàpp bi ak tëj bi yomb na yomb boo xam ne te du am procès, du am tribunal, du am dara, dañ lay jox liberté provisoire mu jeex. Loolu mooy enjeu bi. Ban justice la ñuy tabax? Yan procès bu ndax sax xam nga lu tax xale yi ñu ci tëj te xamuñ lu tax ñu tëj leen, ñu mun leen a libéré, ñu mun leen a ñu mun a bu ko defee ñi ci suuf jàng ci dara. Mais on fait semblant téye nit ñi, bàyyi leen, te justice dëgg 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 xeexaluñ ko. Et à côté de ñun ñu jàpp ci kaso yi, mais ñi dee nag, ñi dee nag, dëkk bi toll foo xam ne pëccëxoo gi ba ñu hôpitaux yi tëj, ku ci wax xale yi dee ci biir hôpitaux yi ci ay lakk, ci suñu responsabilité ñun sénégalais, suñu comportement ak service public bi. Ñu ñuy lëmas ay.
Léegi en quelques secondes, boo doon jugé 12 ans wu Macky Sall ci boppu réew mi, yéen ñi nga xamante ne en 2012 àndoon ngeen ak moom ci deuxième tour bi.
Système boobu mu téye moom, Abdoulaye Wade jox ko ko, Abdou Diouf joxoon ko Wade, Wade joxoon ko Senghor, joxoon ko Abdou Diouf. Système boobu ci boppam moo daanu, parce que président bu dem bay génn 12 ans après, amoo dara looy wax lu dul di contester suñu dëkk littérature, suñu dëkk li. Président yi sax nekk nañ ay contestataires. Donc finalement ñun sénégalais ñoo war a jël suñu responsabilité, xool naka la ñuy faire advenir ordre de jàmm boobu mu nekk exemple ci Sénégal, mais aussi leeral li def ci Afrique.
Fadel Barro, candidat élection présidentielle. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Nata.
Ba pare ngeen ngir dund 30.
Jour de folie chez Soumari.com. À partir du 10 décembre, retrouvez tous vos produits à des prix exceptionnels. Téléviseur smart à partir de 66 000 francs CFA. Téléphone à partir de 21 900 francs CFA. Des cuisinières à partir de 72 500 francs CFA. Des climatiseurs à partir de 134 900 francs CFA. Des réfrigérateurs side by